Ndaxte nekk na ku jege ki nga xamante moo di premier ministre Ousmane Sonko ak relation yi nga xamante ni am nañ ko. Donc duñu def lu du tatagal suñu gan muy Azoura. Salaamaaleykum Azoura. Dañuy def lu dul tatagal ko moom Azoura Fall. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Azoura, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Lan moo waral tey ji sa teewaay fii?
Waaw, maa ngi nuyu Sénégalais yi, ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi diine, kilifa aada yi fi nekk, di nuyu patriote yi, di ñaanal jàmm. Juste rek information, Alassane Fall bàyyi na, Alassane Fall bàyyi nañ ko. Voilà, ñi nga xam ne Alassane Fall suñu frère patriote bàyyi nañ ko si jàmm. Waaw, voilà. Waaw, say sama teewaay fii du dara, teewaayu waaw Alassane Fall bu Pastef. Waaw, bàyyi nañ ko quoi.
Bàyyi nañ ko.
Voilà, ñu leen joppee outrage à magistrat, bàyyi nañ ko sànq.
Sànq lañ ko bàyyi.
Voilà, bàyyi nañ ko sànq. Voilà, sama teewaay fii du teewaayu damay ñëw en tant que voilà, dama nekk xaritu premier ministre. Waaw, non, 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 dama ñëw en tant que ñëw soutenir Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara suma xarit la, suma papa la, suma sëriñ la. Voilà, raison pour laquelle moo tax ma ñëw fi, waaw.
Gis nañ moom liñ koy toppee bokk na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko si ancien ministre moom mi de di Thérèse Faye. Naka nga gisee plainte boobu?
Waaw, xam nga nañu ànd ak dal rek. Xam nga ñun nga lu may wax chaque jour, boo say nit, doomu aadama boo ànd ak nit, nit mënoo ko lu nit mënoo ko, nit du yàpp nit, nit nit rek la mën a doon. Waaw, te dañoo tëli si moment boo xam ne du moment wu Azoura dafa war a boy du ngeen nekk nit ngir Yàlla.
Voilà, mu mel nii moom mi ngi dikkaat si lu ko tax a ñëw.
Xam nga doomu aadama yi, il faut que ñuy xam benn affaire. Xam nga nit boo gën, nit boo wër, boo defut, maanaam réew mi fi nekk, boo fi tumuranke wut doo, maanaam man du ma la considérer comme doo nit, du ma la considérer wala du ma la nit nga am doo nit. Mais maanaam góor Yàlla dafa war a dafa xam lu war a xam lu bëree bëri bëri bëri, comprendre nga? Góor dafa war a xam lu bëri. Waaw, ci Cheikh Bara dafa xam lu bëri. Cheikh Bara du wax, maanaam wax nii rek mu jóg wax, déedéet. Ñun buñ waxee rek am nañ fu ñu ko teg. Cheikh Bara bu waxee rek am na fu ñu ko teg. Cheikh Bara waxut fi lu fi keneen waxut. Thérèse Faye moom noonu noonu waxut lu fi kenn waxut. Thérèse Faye amul lu mu yekkul Ousmane Sonko. Waaye damay wax benn affaire rek, maanaam Sonko daa baax rek. Sonko moo baax tey jii nii réew mi demee nii muy calmé nii. Cheikh Bara bu ñu ko convoqué woon feneen sax fu dul sax day wuyu, ndax Cheikh Bara defut loo xam ne maanaam heure bi sax war ko woon fekk dig tey. Heure bii war ko woon fekk fii. Loolu moo tax ma wax la ko, mu ne ko doomu aadama yi il faut ñu xam ñu xamee nit ñi.
Lan moo tax nga ne heure bi war ko woon a fekk?
Waaw, non, xam nga nit Cheikh Bara dafa am lu mu def ci réew mi, ñëpp xam ko, ñu ràññee ko. Maanaam doo waxul sax Cheikh Bara tooñ nam tooñut, dafa am ñoo xam ne maanaam tey jii nii Cheikh Bara wartoon ñëw fii sax. Avocat am tey moo waroon ñëw fii, ñu laaj ko nag: ah, sa client kat lii ak lii ak lii ak lii lii la def, nangam nangam, comprendre. Mais ñun nekkuñu ci phase u Cheikh Bara dañ ko dafa ñëw fii. Cheikh Bara am na droit ñu woo ko mu ñëw fii, parce que citoyen la comme tout le monde, comprendre nga, comme maanaam comme keneen ak keneen. Voilà, mais dama lay wax doomu aadama ma ne nañu xam seen nit, nañu xamee seen nit.
Xamee seen nit.
Nañu xamee seen nit, état bi nañu xamee nit ñi, nañu xamee seen nit.
Mais état doxewul noonu.
Man du waxuñu waxu état demeewul noonu, ñun xam nañ état. État yow la, man la. État c'est l'ensemble des personnes yu regroupé wu, c'est olof, séeréer, tukulóor, bambara, ñoom ñooy état, ñoo regroupé état, ñoo ŋànk état. Waaye dama ne Cheikh Bara suñu nit la.
Seen nit la.
Waaw, suñu nit la.
Nitu Pastef.
Nitu Pastef la te suñu nit la. Buñ ko convoqué woon ginnaaw raay sax dañuy dem. Fuñ ko mën a Cheikh Bara bu amoon sax dëj dañuy dem, bu amoon leneen dañuy dem.
Nañu xamee seen nit, ça veut dire que waruñu ko convoqué.
Waaw, loolu olof la, waxuma la woon ko, mais dama ne wolof la, wolof laa wax na dégg-dégg la laaj. Dama ne Cheikh Bara nit la, nañu xamee nit ñi convoqué, ñun convoqué. Ku nekk am nga droit nag maanaam porte plainte nit ñu woo wuyu si ko. Mais Cheikh Bara du nit koo xam ne maanaam dañ koy convoqué ci yooyu du ko téye si ñi falaa falaa yi. Thérèse Faye moom noonu moo gën a yabaate ñëpp, amul lu fi waxut, amul lu fi waxut moom ci jamono bu mu fi ne. Xanaa tey la neex ñu profité. Xam nga ñoom dañuy jéew si xelu nit ñi, di jéew si xelu commissaire yi. Comme que léegi dañoo woote état de droit, léegi xam nga profité porte plainte, doxuñ noonu de. Du réew mi doxewul noonu de, da ngay profité fii amul lu ñu profité, nañ teg lépp si yoon wa isbul àq. Waaw, bu ñu yëngal nit ñi nag, nit ñi nag fu mu nii dañoo nekk si wàccaay Korité de Tabaski, nañu bàyyi nit ñi ñuy def. Waaw, man waxuma bu kenn porte plainte kenn. Cheikh Bara kilifa la. Cheikh Bara am na yoo xam ne aussi tamit, xam nga lu may wax toujours rek, du waxantu. Maanaam Cheikh Bara musul waxantu.
Kon jàpp nga ne am na ay preuve yu leer ba war a mu wax?
Ma ni Cheikh Bara mu ngi confrontation, mu ngi ci biir.
Moo kana nekk ci biir?
Mook ndaw si mu ngi ci biir, mook Thérèse Faye ñu ngi ci biir. Te Cheikh Bara day ñibbi incha Allah rabbi.
Day ñibbi.
Waaw, Cheikh Bara du ku ñuy téye fii. Waaw, maanaam ñoom amul lu ñu fi waxut ñoom si seen nguur, ñoom amul lu ñu fi defut. Kon bu ñu profité ay noo xaama profité dama koy porter plainte, ñoom ñoo fi oote état de droit. Sonko muy maanaam bu na def ak na def nànk, buñ dugg si yooyu, maanaam ñoom buñ ñu ngi leen bëgg a jaxase ak seen i nit. Nit da ngay xam seen nit. Lu may wax dama ne damay wax benn affaire: nit da ngay am seen nit, nit da ngay jàpp seen nit, da ngay protéger seen nit.
Seen nitu démb la ngay nekk xam nga ràññee leen. Ñu dun akale bu ñu jàppee noonu état noonu ñëpp la. Maa ngi dégg fa ñu naan non, dañ boole ñëpp. Waxuñ duñ boole ñëpp. Ba ñuy wax na nit ñi dañu war a doon benn tey, ñun loolu lañ doon xeex. Waaye nit da ngay xam seen nit nag, wax ji fa laa yem nag.
Ma dégg ne dañ la convoqué woon.
Ah.
Déggoon naa ne dañ la convoqué woon.
Man bi ma convoqué ma ñëw. Man dig fii nii ku ñu fi convoqué ñëw, amu problème boobu.
Récemment dañ la convoqué woon.
Man mosuma maa convoqué, yëguma sa convocation.
Ok.
Waaw, man am na yoo xam ne non, yooyu du ma si répondre, yooyu du ma si répondre. Maanaam ay Assane convoqué nañ ko ay yooyu noonu, man du ma répondre si yooyu. Comprendre nga? Man du ma tooñ doomu aadama, waaye doomu aadama bu ma tooñ di dinaa ko jëflante ak yow. Nekkuma si yooyu noonu. Ci dañoo nekk si réew moo xam ne maanaam dañ bàyyi sos gi, bàyyi yàq der gi. Amul lu ñu yokk Ousmane Sonko fii si réew mii. Amul. Yéen mii xam ngeen bu baax li may wax. Bu ngeen naa fekkul yéen journalistes yi, amul lu ñu wax Ousmane Sonko fii te gis ngeen ko. Lu tax loolu waxu leen ko? Lu tax du ngeen teg seen bët? Da tolluñ ci jamono coow, jamono ay nañ convoqué diw. Dañoo toll jamonoy defar. Comprendre nga? Jamono nawet lañ toll, xool nu ñu maanaam nu ñuy xoolee inondation bi war a ñëw. Te dañoo bëgg incha allah, incha allah si jamono yii nii di ñëw rek, si jour yi di ñëw, bu tabaski passé, di ngeen gis loo xam ne maanaam du ngeen ko mës a gis. Ndax ñun ànduñu ak état rek parce que dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Non, ñun base arrière lañ. Ñun ànd ak état, ñàkk ànd ak état, li ñu def dañ koy def. Comprendre nga?
Nga ñëwaat ci élément Pastef bi nga xam ne nee nga tànk dañ ko libéré, moom ci yan anam lañ ko libéré, Alassane?
Ah d'accord, waaw, Alassane, waaw, Alassane libéré nañ ko parce que xam nga bu ñu leen outrage à magistrat, donc moom wax na bu génnee ba mu waxee dafa jégalu. Xam nga doomu aadama li gën ci doomu aadama, li ki gën ci nit ñi, yàlla ne ki gën ci nit ñi mooy maanaam kuy wax di juum te di jégalu, kooku moo gën ci doomu aadama yi. Maanaam kiy wax di juum moo gën ci doomu aadama yi, te bu jégalu nañ ko bàyyi.
Kon dafa jéggalu.
Waaw, dafa jégalu, dañ ko bàyyi mu dem. Loolu moo tax ñu bàyyi ko. Waaw, di sant ñëpp ñu si doon jàpp.
Ana ban gis-gis nga gis démb la nga xam ne moo di assises yi daal di jeex? Ana tey jii lan ci mën a xaarandi ak ban taxawaay ak mesures yi nga
Waaw, assise dafa jeex, may amaguñ benn, jëlaguñ ci benn mesure. Xam nga maanaam def nañ clôture bi, mais nañ bàyyi ministre de la justice, moom dina génn wax. Waaw.
Gis nañ président Diomaye bu ñëwee tey jii nii, li mu njëkk a taxawal mooy assises yi pour ñu jàngalaat justice, parce que justice Sénégal ñu bëri dañoo jàpp ne dafa demee côté. Est-ce que mën nga ñu dikkalaat si?
Waaw, dañoo jàpp ne ñun loolu lañ jàppoon, ñun loolu lañ jàpp te lii loolu lañ jàpp. Comme nga ba pare li ña fa nekk ba léegi li ñoo fa nekk. Boo seetloo, changé wuñ benn magistrat, changé wuñ benn juge. Te aussi tamit ñun suñu combat loolu la woon. Juge yi nga xam ne maanaam ñoo def ñaawteef du nekk mooy Ousmane Sonko taxaw na fi, bu ñu ko fàtte ne maa xam jaal bu ne man kii bi naa la fen na, mais loolu bu ñu koy fàtte ñun kon daf nañ ma ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nañ xool nit ñi digne, des magistrats yoo xam ne sont dignes de nom, ñu jox leen magistrature bi. Comme naan comme ni ñu def ministre de la justice, le procureur de la République, lan lay def fii ba léegi? Lan fii def? Lan lay def fii? Parce que moom moo convoqué Alassane, moom moo buy convoqué am, moom moo convoqué Cheikh Bara, moom moo tax Cheikh Bara ñëw fii, parce que ñoom ci coow li si ñoom la. Tey li Cheikh Bara nekk fii, avisé nañ ko ba yàgg. Bu ñu ko defaroon tamit dañ koy avisé, dañ avisé procureur. Kon ñoom la, ñoom lañuy def fii. Loolu lañ doon xeex. Amul lu fi tumul Ousmane Sonko. Procureur bi nii taxaw fii di convoqué nit ñi, amul lu fi waxul Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko mu ngi toog jàpp ñàmbaram kulam. Nañ bàyyi seen caaxaan gi ñu ne da ngay nit, da ngay mën say nit. Ñun Cheikh Bara suñu nit la, nañ xam loolu. Ñoom ñu ne si kaw nañ xam ne Cheikh Bara suñu nit la te kenn du ko laal. Wasalaamaaleykum. Non, du question de suñu nit, suñu papa la, suñu xarit la, suñu lépp la. Ñun Cheikh Bara tolluñu foofu, maak ñoom loolu la quoi. Ah, kontaan naa. Ah, merci.
Merci.
Entretien bi nag.
Ok, merci.
Ah yow, après ñu déggante.
Ok, voilà, di rafetlu kàddu bu baax a baax moom mi Azoura Fall, nekk ku ñu ràññee loolu si Pastef ak Diomaye président. Gis nañ kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Moom nee na dugg na ba si biir, gis na ki nga xamante ni moo di partenaire am, gis na ko nu mu ko gisee, mi ngi am njot bu rafet que ni dina ñibbiwaat si jàmm. Moom Azoura di xam ne que ni ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoo seq li ni mel, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi si biir di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo leen di déglu. Mu mel ni li nga xamante ni moo fi tax a ñëw ñu bëree bëri tey jii dinañ ko si kanam tuuti dinañ mën a am ay résultats. Moom mi le di Azoura Fall, gannaaw bi nga xamante ni yëkkati na fi ay kàddu di daal di xam na ki nga xamante ni moo di Alassane mu ñu doon toppee outrage, moom nee na daal dinañ ko mujj bàyyi. Mu nekk li nga xamante ni moo fi wàcc léegi comme information, di xam ne que ni mbooleem daal ki nga xamante ni mës nga ànd ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, gis nañ ne yéen a ngi fi ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi fiy ñëw di ko gën a soutenir, di ko taxawu ngir mu jénn waat fii nii si jàmm, ñibbiwaat si jàmm. Ñoom ñëpp ku si génn rek même kàddu ngay yëkkati di xam ne que ni ñoom ñi ngi rafet njort bu baax a baax.